Bismillahi rahmani rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa sallama. Haasi التحفة متدرين في توسل بأسماء المفضلين.
Su ngeen gisee nag suma taxawaay fii nii, ngeen gis li nga xam ne moom moo di ceeb bi nga xamante ni tey soxna su tedd si moom moo koy amal, comme ni ñuy amalee rek togg aljuma bi nga xamante ne ni ñam yi nga xam ne dañ koy jël togg ko ba mu yemb, toppatoo ko, def ko li ci war ba nga xamante ne ni tey moom soxna si mën na ko jariñoo, mu xañ ko boppam ak mbokku taalibe, yóbbul ko ñi nga xamante ne moom moo di ndongo daara yi ak képp koo xamante ne nii rek yeyoo nga ko, mbooleem fi nga xamante ne ñoom ñoo nekk ci réew mi, ci gox-goxaan yi fi ci mel ni Diourbel, Dakar, Touba ak fi nga xam ne moom moo di Thiès ak Mbour. Moo tax nag tey ñu fas yéene wan li nga xamante ne moom moo di ceeb bi nga xamante ni soxna su tedd si daf koy jël di ko distribuer comme ni mu koy defee ci togg aljuma bi. Waaye nag tey daf ci joxe ndigal boo xamante ne nii dafa yóbbante Midak ne leen ceeb bi nga xamante ne nii tey moom moo di les lions, te ngeen daan gis may jël Rixel, dama ko bàyyi jël les lions bi nii. Ñu ne ko lan moo tax cuun? Mu ne ndam li nga xamante ne nii gaynde yi Sénégal yi dem nañ ca Cameroun, xeex fa, wane jom, fulla ak fayda, yëkkati seen drapeau national, yëkkati seen couleur, am étoile. Moo tax ma jël ceeb bi nii jagleel leen ko, fas yéene leen ko séddale nag ñoom ci seen baat, mbooleem koo xamante ni rek yeyee nga ko. Noonu laay def rek, tàllal sama micro ki nga xamante ni moom moo di suñu universel, suñu jëwrin Serigne Sall, mu wax ma tuuti rek ci li nga xamante ne moom moo di initiative ceeb bi nga xamante ne soxna si daf koy joxe.
Bismillah, barke soxna Aïda Saliou. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Bokk taalibe yi, bokk jullit yi, bokki Sénégal yépp, ñoo ngi leen di nuyu, di jéem a tontu ci laajub sunu bokki journaliste yi jëm ci ceeb yi nga laajte. Soxna si di ko faral di génne ci ajuma yi, di ko séddale ñi nga xam ne dañoo néew doole, mbaa bokk buñ néewul doole it ñu aajowoo ko. Muy liggéey boo xam ne liggéey la bu sëñ Béthio teg ci ay waggam, boole kook ñaari buntam yi, soxna Batoor Saliou, soxna Adja Saliou. Yàlla nañu fi ànd yàgg fi loolu te wér. Moom dafa bokk ci ponki tasawuf. Sunu maam Cheikh Abdoul Khadir Jeylaani wali wu mag wa dafa noonu tasawuf des koo tabax ci kaw juróom-ñetti ponk. Ba ca ponk ba ca jiitu, ponk ba ca jiitu mooy bokk. Bokk. Sunu maam Ibrahima moo yoroon boobu taxawaay, nga xam ne daana bokk boolu xéewalam. Nee na daana dox 4 kilomètre gën gaa néew di seet ku mu bokk. Kon ponk tasawuf ba ca jiitu mooy boo amee nga bokk. Moom nag sëñ Béthio daa dogal ci moom mu am ba mën a sédde. Te Sénégal ñu toll ci contexte bu difficile, contexte économique, du ñëpp la seen loxo jot seen ginnaaw. Te moom sëñ Béthio dogal na mu am lu mu mën a bokk. Loolu moo sabab mu jël ceeb bi, ku mu yaakaar ne am nga ci aajo rek mu jox la ko. Li ci yees nag tey jii mooy bërki démb sunu équipe nationale demoon jongante ji, Yàlla def mu am ndam. Te yonent bi dafa waxoon ne bëgg sam réew muy patriotisme, nee na dafa bokk ci diine. Kon am réewam dem di jongante ji, mu ne nag ceeb bi ñu tuddee lion yi naa ko jël ngir sargale leen ko ci ndam li nga xam ne Yàlla defal na leen ko. Waaw, xam naa ku xamul sax mën ngaa jàpp ne yëf yi am po la, waaye mbir dina toll foo xam ne dana weesu am pote doo ko yëg. Ndax maa ngi fàttaliku sëñ Béthio dem ci sëñ Saliou di ko ko wax, naan ko day du ñàkk ñu fi ñëw naan la lii am po la, waaye loo xam ne nangami milliards yi doomu aadama ñëpp ñu ngi ne xujj di ca xool, loolee day borom jamono mënu koo umpale. Kon loolu weesu na am po. Moo tax ñëpp leen yéene ndam, bëgg leen a sargal ñoom lion yi. Moom nag moo tax mu tànn ceeb bii ñu duppee lion yi ngir tasaare ko ci ñi nga xam ne dinañ ci am aajo, ngir sargale ko sunu jàmbaar yooyu sëñ Touba defal ndam. Kon loolu mooy li ci yees. Li ci topp nag mooy liggéeyu àjjuma bii ngeen xam ne moom da koo baaxoo defee ni mu koy defee, te moom du mooy sëñ Béthio. Waaw, sëñ Béthio koy liggéeyloo, di ko wax li muy def ak li mu wërta def. Kon loolu rek mooy liñ ci doon dolli. Waaye liggéey bi ni mu yàgg tëddee xam ngeen ko, lim dem ci daara yi, nitu alxuraan yi nga xam ne Serigne Saliou daf ko noonu moom sëñ Béthio del fonk nitu alxuraan, Ndax fonk nituk alxuraan, mu ne ko mooy fonk Yàlla. Ndax nituk alxuraan ñaare du am dara, mooy gone yi jàngi. Mu ne ku leen di defal séentuwoo lu ñu la delloo, da ngay def rek ngir Yàlla. Mu ne kon fonk Yàlla da cee bokk, fonk nituk alxuraan. Loolu ndigalam la woon moom Serigne Saliou, ndigalam la ba tey jii, moom la soxna Aida mii di wéyale. Joxe aw ñamit, alxuraan moo ko wax, mooy ña nga xam ne innama nut'imukum li wajhillahi, jëmmi Yàlla ji rek moo tax ñu joxe ñam wa. Nee na ñoom wutuñu ci laa nuriidu minkum jazaan, wutuñu ci pay, wala shukura, wutuñu ku leen ca gërëm. Te it bu ñuy joxe ala hubbihi, dañuy joxe loo xam ne ñoom bu ñu aajowoon a xéewlu loolu duñ ko weesu. Maanaam duñ jël lu baax denc ci seen biir kër, jël la mel neneen joxe. Dañuy joxe la nga xam ne ñoom buñ amoon aajo xiif, ñoom loolee duñ ko weesu. Moom it foofa la ko teg, di ko saytu guddi ak bëccëg, na neex, na mel nii, na mel nangam, ba moom si boppam mooy kilifa gi, su amoon aajo bëgg a xéewlu du mooy loolu. Kon loolu rek moo di ab taxawaayam, mbooloo mi ànd ci. Waaw, ñuy ñaan Sëriñ Béthio yàggal ko fi, wéral ko mook buntam yi ak taalibe yi, ba liggéey bi di gën a yaatu. Ndax su gënee yaatu day gën a noppal askan wi rek, ndax moom yéeneem mooy ñëpp am aafiya, ñëpp féex. Waaw, yéeneem fa mu ko bëgg a yóbbu, nañ ko ñaanal Sëñ Béthio dimbali ko ba mu yóbbu ko fa, te ñu ànd koog moom ci barki Sëriñ Béthio Saliou. Jërë ngeen jëf.
Waaw, gis ngeen jëwrin mu ngi nii taxaw ci sama wet, ngeen gis ci ginnaaw ñuy chargé li nga xam ne moo di ceeb bi. Ma bëggoon rek jëwrin wax ma initiative bi nii, fan la ko soxna si jëlee, nu mu ko defee ak lan moom moo ko waral.
Jërëjëfaat Serigne Béthio.
Waaw, ma teel waaw.
Ñoo ngi santaat Serigne Béthio bu baax a baax a baax, di ñaanal soxna Aida Saliou taalibeem bi mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Initiative bi fi ko soxna si jële mooy fi initiative yu mag yi di jóge, mooy ci suñ borom, ndax lii nii du lu bees, lii lislaam la. Fi ma ko teg dinaa ko leeral. Sëñ Mbàkke Jaxate jaareem la fekkoon baax, doon bëkk nekku sëñ Tuubaa, moo ko watal kawaram, moo ko watal ay weyam, féete woon ak moom, bokk ak soxna Faat Jaxate mi meññ Sëriñ Saliou Mbàkke, way jur wu góor ak wu jigéen, bokk ak soxna Mariama Jaxate mi meññ Sëriñ Sohaybu mi ñu ma tuddee ak Sëriñ Abdou Lahad, way jur wu góor ak wu jigéen. Sëñ Tuubaa da ko mosoon a wax ne ko: sëñ Mbàkke Jaxate, mbaa xaaru leen jaamu Yàlla guñ nangu rek ci jullee koor? Sëñ Mbàkke Jaxate moo ko nett di baay bi mu jur, mu wax ko ñi miin sama baay ñëpp xam nañ wax jooju. Nee na fa sëñ Tuubaa mu jeg moom da ko ni jaamu Yàlla gu Yàlla nangu nekkul rek ci jullee koor, mi ngi ci def lu baax ci biiri bokk. Jëfi soxna Aida du day sunu sëriñ moo tax, waaye jëfi soxna Aida lislaam la. Sëriñ Saliou Mbàkke nag daf daan faral di wax ne, nee na bëriwaa na ñuy wax ne kilifa nangam wala kilifa sangam dafa tàng, waaye tàng du sikku kilifa. Sikku kilifa mooy ñàkk njariñ. Soxna Aida nag njariñ la ko Sëriñ Béthio booleel, te lépp di Sëriñ Saliou Mbàkke. Moo tax jëf ji fa mu jóge mooy fa suñ borom. Jëfi soxna Aida lislaam la rek. Waaw, ndax lii nii ñam koy jox ñi ci ëpp dañ koo soxla, waaye yemu ca, day xoolit ñoo xam ni amaana sax xëj na seen pouvoir d'achat may na leen ñu jënd saakub ceeb, mu jox leen ko, ndax moom xamul ku weex ak ku ñuul, xamul ku mag ak ku ndaw, xamul ku am ak ku ñàkk, moom joxe rek la xam.
Moom joxe rek la xam. Dégg li nga xam ne ni moom la wax, waaye ñam koy jox nit ki nga xamante ne ni tey ku ne xam ne ne réew mi li ñu gën a yittewoo moom moo di ceeb ak diwlin. Waxuma laak nag nga togg ko ba mu baax, daanaka kër goo fi dugal ceeb ak diwlin rek mën naa ni mel na ni defal nga leen lu nekk, ndax réew mi metti mi ñu nekk. Moom nag mu koy amal, waxuma la benn saaku, ñaar wala ñett, waaye ay lay jël di ko dugal ci biir ay kër.
Waaw, xam nga moom Seera Fall mi nga xam ni defe naa kuy woote woo ku tedd ki rek dayoo ko ci we. Nee na kuy rëbb ku ne kuy fëxalay mbokkam. Fëxal nag ñi déggul wolof mooy koo xam ne daa bàyyi juróom. Rëbb moom ki koy def bu sañoon saa bu génnee di rëbb day fekk ku wàcc ak juróom. Moom nag li wér te wóor mooy koo xam ne lu sama borom di joxe seetoo ca fam koy jaarale, ndax Yàlla rek kay joxe, mooy xool fam koy def. Koo xam ne su sama borom di joxe seetoo ca fam koy jaarale, mën ngeen a daje ci aw yoon. Waaw, mission bi mu yor it loolu ay dogal Yàlla la, ndax fii amul lenn loo xam ni Tey la ca kaw la jóge. Waaw, mi ngi noonu.
Kanam jëm.
Kanam jëm rek.
Kanam jëm rek. Dégg ngeen li nga xam ne moom la jëwriñ wax, wax na leen li nga xam ne moom moo sabab lii. Te defe naa ni lépp lu ñu leen fi wan rek, li ñu bàyyi moom moo ëpp, ndax daanaka chaque àjjuma du ñu mën di wane lépp, waaye dañuy sax rek ci di leen taataanal li nga xamante ne moom mooy faral di am ci lu ñu mën fii ci MIDAC. Di leen jaajëfal rek, di leen wax ni incha Allahu rabbi ñoo ngi ba tey ci yoon wi, fas yéene leen taataanal lépp loo xam ne rek xew na ci kër soxna si si togg aljuma bi. Jërë ngeen jëf. Li nga xamante ne nii moom la sang bu tedd bi teewoon ci togg aljuma bi tey nag, taxawu na képp koo xamante ne nii rek mbokkum taalibe nga, daayira yi nga xamante ne ñoom ñoo yoroon togg wi, te mu nekk ci ay pàcc yoo xam ne wër na fépp ci Ndakaaru, fu ci mel ni Touba, Diourbel, Thiès ak fi nga xam ne moom moo di ca Dakar, rawatina nag fii ci diwaanu Mbour. Defe naa ne tey àdduna wërngal këpp jot nañ ci li nga xamante ne moom moo di jëf ji rafet ji soxna si def. Ginnaaw nag bi mu ñëwee teewee ñi nga xam ne moom moo di mbokkum taalibe yi ba pare nag fas yéene noonu di dem, mën naa ne lu tollook 5 waxtu dafa taxaw. Dem na sax ba am na ci yenn suñuy image yoo xam ne moom mu ngi jàpp ci sachet suukar yi di ko yàq fi nga xamante ne moom moo di ci oto yi. Defe naa ne kon liggéey bi nga xamante ne ni tey bàyyee na ko ndongo yi ñu koy amal, te ñi nga xamante moom moo di ñaari buntam yi, soxna Adja ak soxna Batoor, di ci def liggéey bu am solo. Moom bàyyiwu leen ci benn yoon, wéetuñu ci, ndax fekk si na leen si. Gis ngeen ko nag, mu ngi noonu ci oto bi, ci Mini Cooper bu blanc bi nga xamante ne nii tey mu yaar taaru lool, yaa mu ànd seek suñu mama Dondo. Nii rek la koy defee saa su nekk, chaque àjjuma dina teew ci guddi gi fi nga xamante ne fii la ñuy préparer li nga xamante ne moom moo di bernde yi, nag yeeg ren beeg, respecté li nga xam ne moom moo di ponk l'islam yi, jublu penku ak lépp ndab yi. Ginnaaw nag bu demee nag ci bëccëg bi, day ñëwaat taxaw ko ba ñu yàpp oto yëpp, ba nga xamante ne ni xelam dal na ak ñaari buntam yi, mu door nag ñaanal ñi nga xam ne moom moo di mbokk taalibe yi, après doog a yeeweeku. Gis ngeen ko nag, mu ngi noonu di dem, mu ngi ci oto bi, mu ngi wax ak jëwrin yi universel yi. Ñii ñu ngi ñëw di ko siyaar, am mbégte lool pour wax ak moom. Mu ngi nii, xam naa ne nag li ko waral mu jaar fii nag, da doon saytu li nga xamante ne ni tey moom moo di ceeb bu ñorul bi nga xam ne weer wu nekk soxna su tedd si daf koy amal fii ci biir kër gi, comme rek ni muy distribuer li nga xamante ne moom moo di togg aljuma yi, boisson beeg ceeb beeg suukar beeg lépp. Noonu lay amalee nag ay toni tonu ceeb yoo xamante ni moom ak ndongo yi ñoom ñoo ci booloo ànd ci di ci def liggéey bu am solo. Noonu rek laa leen di tàggatoo ci ñibbi bi nga xamante ni soxna su tedd si mu ngi koy dellu ca këram nga noppalu ji, bàyyi mbokku taalibe yi ñu yeggale li nga xam ne moo fi des. Daanaka liggéey amatu fi, ndax raxas ci ni moom moo fi def, ranger, bale kër gi ak lépp loo xamante ne nii rek préparation la pour togg aljuma bii di ñëw. Waaye nag MIDAC jox na leen rendez-vous incha Allahu rabbi le 14 février ci MIDAC en direct. Dina leen wan lépp loo xamante nii rek xew-xew la ci biir Médinatoul Salam, ci biir cofeel ak képp koo xam ne mbokkum taalibe nga. Jërë ngeen jëf. Gis ngeen nag noonu soxna si di génne, juste rek di leen rappeler nekk nag tey daan nañu gis ceeb bi nga xam ne moom moo di Rixel, moom la soxna si daan faral di jël chaque fin du mois. Mu ngi noonu dem di ñu ko wan, di ñu ko yëkkatil. Defe naa ne attan na ko, ndax ku bëgg ceeb la. Rixel boobu nag tey soxna si da ko boycotté, jël li nga xamante ni moom moo di les Lions. Suñu nee les Lions nag, ñu nekkoon ci jamono yu Coupe d'Afrique, soxna su tedd si ne da ciy sargal ñi nga xamante ni moom moo di suñu Lions yi nga xamante ni tey mën naa ne 20 ans ñu ngi daw ci ginnaaw Coupe d'Afrique. Mu nekk Coupe d'Afrique boo xamante ni tey moom moo gën a métti ci mboolem Coupe d'Afrique bu am, ndax lu toll ak 20 équipe ñoo ko doon jongante, rawatina Coupe d'Afrique yi nga xam ne ñoo fi daan am. Tey suñu Lions yi jël ko, moo waral nag tey mu jël ceeb bi nga xamante ne moom moo di les Lions, mu dédié ko gaynde yi nga xamante ne dem nañ foofee ca Cameroun, def fa jongante bu am solo, wane fulla, fayda ak jom, jël li nga xamante ni moom moo di Coupe d'Afrique bi. Di leen wax rek soxna Aida mu tedd mi, li ko dalee Aliou Cissé ba ci caat bi nga xam ne moom moo di Pape Matar Sarr, caatu équipe bi, yéen ñëpp su ma limee damay juum. Jël na li nga xamante ne moom moo di tey cant gi, togg aljuma ji ak ceeb bii di les Lions, mu jagleel leen ko. Di leen wax ne rek nee na kontaan na, mu ngi leen di félicité bu baax a baax a baax a baax a baax, ndax xam naa ne nag am na ay surprise yoo xam ne du ñàkk mu am ci ak gaynde yi, waaye xam naa ne beneen dajaloo rek lay xaar mu jéem a nag recevoir ñi nga xam ne ñoom ñooy mbooleem Lions yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci équipe nationale bi ak seen entraîneur. Di leen wax ni soxna si nee na tey ceeb bii mu jël di ko jox ay néew di doole, ceeb bii mu jël di ko jox ay ndongo daara, ceeb bii mu jël di ko jox ay nit dañoo xam ne dañ koo yeyoo te xamu leen, musu leen gis, tegu leen bët. Amaana sax ñi ñëw di leen wax ci ñooñu rek la yam, ndax ñi muy teral ñëpp xamu leen. Nee na encore une fois mention spéciale suñu gaynde yi, les Lions de la Teranga. Ceeb bii nag yéen la ko dédié, moo tax mu bàyyi bépp ceeb jël les Lions pour sàggal ci gaynde yi nga xam ne nii indil nañu Coupe D'Afrique bi nga xamante ni tey Afrique gépp dañ cee kontaan, ji ciy jiital ministre des sports bi ak ki nga xam ne moom moo di seen entraîneur Aliou Cissé. Jërë ngeen jëf. Mbokkum taalibe nga, muy góor muy jigéen, ak képp koo xam ne nii rek yaa ngi teew ci li nga xam ne moom moo di togg aljuma ji. Gis ngeen ni nu ko toppee di ko gunge ak mboolem rek loo xamante ne nii tey waroon na ci togg aljuma ji. Muy mbégte nag, muy mbégte lool, di la ñaanal naan la jërëjëf Cuun, jërëjëf, jërëjëf, yàlla nga yokk ba wér ko, jërëjëf. Kontaan nañu, bég nañu, ñëpp seen xol seet na. Mbokk taalibe yi, gis ngeen noonu rek la ñuy def, jox leen incha Allahu rabbi rendez-vous ba beneen aljuma, beneen togg aljuma fii ci Médinatoul Salam, comme niñ koy defee saa su nekk rek. Lépp nekk ci ay kaddu yi cant rek, bernde, togg ay ñam, defar ko ba mu yemb, jox ko ñi nga xam ne ñoom ñoo ko yeyoo. Di ko wax ne rek, nee naa ko soxna si, maanaam hors série buñ ko doon wax si doomu aadama, yow yaay hors série, ndax tubaab bi lépp lu mu def rek am na hors série. Hors série boobu may wax tey, dama koy jox soxna si tedd si, moom mooy hors série mbooloom njabootu Serigne Béthio. Yaa ca mën, yaa ca gën, yaa ca gën a gaaw. Di la wax ne rek yaa gën a gaawle, yaa gën a neex la, yaa gën a siwle. Di la wax ne rek, nee naa ko MD, hors série bi tubaab di wax, tubaab lu mu defar am na hors série, waaye soxna Aida yaay hors série, hors série a ngi noonu. Jërë ngeen jëf.
Bismillahi rahmani rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa sallama. Haasi التحفة متدرين في توسل بأسماء المفضلين. الحمد.